Borom Tuubaa mi amul moroom, boroom tey ëllëg, ka nga xam ne du ma sang la, du moroom boroom la, day sangub sang yi di boroomu boroom yi, nga xam ne lu waay am mooma, fu dara ne moo ko fa def, fu ay nekk te am jàmm. Borom Tuubaa, boroom lépp ak ñépp ak fépp, boroom aji def aji dindi namp soobe, ka nga xam ne fu ay nekk te am jàmm. Borom Tuubaa, barke Maam Cheikh Fall, barke xasida yi. Ñoo ngi ziaraat baax a baax waa ëttu waxtaan yi ki nu moom dam rabal wara, di jiital ci siyaar bi jëwrin, di teg siyaaru mbokk góor Yàlla yëpp ci loxoom, di siyaare suñu mbokk soxna yëpp, njiitalu soxna Maam Bousso Fall, di siyaare baax waa ñu fekk ci bunt bi, si mel ni jëwrin si naa Jibril, soxna Fatma Lo. Ñu ngi leen siyaaraat baax te leen warmaal te yituwaat baax rek. Ndeysaan, ñoo ngi doole santati Borom Tuubaa baax a baax mi ñu taw fexeel ba ñu mën a amalaat jotaay bii di ëtt Soxna Jaara. Tey ji ñu waroon waxtaanee, ñu waroon wéyal liñ tàmbali woon ci ginnaaw, di waxtaanee Soxna Aysatu. Ñu jotoon tàmbali ci ñaari émission yi wees ci ginnaaw, te mooy bi njëkk bi mooy ni mu gën a see jamono, ñaareel bi mooy ni nga xam ne moom la jikko yi nga xam ne moom la soxna si làmboo woon. Bi ñu war tey jii nag moo waroon nekk jëfam, jëf yi nga xam ne jëf na ko digganteeg Borom Tuubaa ak ay magam mbaa ay rakkam ci nga xamante ni ñoom la bokkaloon aji màgg ji. Ñu fas yéene indi ci tuuti rek ci ndimbalu Borom Tuubaa. Ndeysaan, barkeeb xasida yi, nooy tuwaat baax. Ndeysaan, moom nag Soxna Aysatu day ku beru lool ci ku tedd ki, waaye moom Borom Tuubaa yi da ko bëggoon lool, fonkal ko boppam. Ndax képp ku jàng xasida rek na nga bàyyi xel ni yow sa wéju rek mooy Soxna Aysatu, mooy sa wéju, ndax mooy nday jàngkatu xasida yépp. Waaye nag moom léppam rek, loolu ñun lépp dundam rek da koo jeexal ci bëgg Borom Tuubaa, ndax moo tax ak njabootam jiitu ko. Waaye noonu la fonkee it Borom Tuubaa. Moo tax loolu ñu naan tàmbali ci ku tedd ki yam ci ku tedd ki, Soxna Aysatu moom ci loolu rek la nekkoon, ndax ñam yi sax dara safut ci moom, lépp day maslaa. Ndax moom soxna si bi mu ganisee jamono ñetti fan yu jiitu koor, soxna si bi mu ganee jamono, moom Soxna Aysatu mooy nettali li may wax, ñetti fan daadaa mu ñetti fanu koor, maam ñetti fan koor door a wees, ñetti fan yooyu bi mu ganesee jamono, moom aji màgg ji, loolu ñu naan baaraamu sànkalin ci moom la sexal, la dugal ci gémmiñu Soxna Aysatu, ne ko xanaa di nga woor weer wi. Moo tax soxna si nee na loolu yi mooy saf si moom ba tax benn ñam safatul ci moom, day maslaa nii rek. Waaye danga xam ni moom soxna si ku boroom sañ-sañ la woon, la daan doxee, ndax mës noo bind, moom aji màgg ji mës naa bind ab lettre. Booba sori na, booba soxna si jàng mi sori na. Waaw, ndeysaan, moom Borom Tuubaa mës naa bind ab lettre. Booba nag soxna si sori woon na ci jàng mi, waaye lettre boobu bi mu ñëwee ci soxna si da ko lem ba mu sew, mu barkeeloo ko, maanaam wann ko. Xam nga bataaxal boobu delluwaatul ci ku tedd ki. Moom Borom Tuubaa mu toog mënu koo muñ, mu delluwaat bindaat ab lettre ne Aïcha, ne ko lu dox sama digganteeg yow, ma lay woo naan la kay seet si ma, gisuma la. Bi daara indee bataaxal bi, soxna si bi mu jàngee bataaxal bi daa bind ci ginnaaw ne ko yow yaa ma war a seet si, ndax maa la gën baay. Moom soxna Aysatu moo njëkk a wax aji mag ji ne ko maa la gën baay, te mooy li wér. Moom Borom Tuubaa mooy li wér, kooku yemul ak kenn. Keroog nag ndeysaan bi ku tedd ki jàngee lettre boobu daa daldi ak suuf. Loolu nag ñu naan ay loxo ci ku tedd ki da ko daldi teg, loolu ñu naan ak bopp ci Borom Tuubaa da koo jël teg ko ci bopp bi, daldi wax ne ndaxam mos ku mat a bàyyi xel la, ndaxam mos ku mat a moy la, ku bari sañ-sañ la, Ku mat a bàyyi xel la. Loolu yi aji màgg ji moo ko njëkk a wax ci soxna si, nga xam ni boroom sañ-sañ la. Ndeysaan nag moom nag day boroom sañ-sañ, ndax aji màgg ji moo ko seeree lool yi. Waaye nag noonu la ko ku tedd ki fonkee lool, ndax bis ni Sëñ Abibu li tax ma fonk la, dama xam ni aji màgg ji fa mu tegoon seen maam Baay Cheikh Anta, ne ko ci sama bopp laa ko xamee ni Cheikh Anta la gën a fonk mboolem ñi mu bokkal, ndax man Aysatu fi ma borom Tuubaa teg kum fa séddee rek fonk na la. Kookoy soxna si ñuy waxtaanee, di kenn koo xam ne rek yemul ak kenn, waaye di nday jànk ci bépp xasida rek. Soxna si daa xam boppam ba noppi am yërmaane di ko wane. Moo wax lii: ku ne jël na la yóbbu la fa ko soob. Maanaam yi nga xam ne ay leer leer lañ ci soxna si, ci ku tedd ki ay soxna yóbbu na leen fa ko soob. Man mu féete ma ak Cheikh Anta, moo tax ma xam ne Cheikh Anta yemul ak kenn. Kookay soxna Aysata. Waaye ndeysaan nag moom aji màgg ji da ko bëggoon lool di ko toppatoo. Maanaam soxna si ci ak ndawam danoo wari bi ñu añee ba noppi, mu ne soxna tuuti Mbàkke moom ko tedd ki ak soxna Moominatu nañu ànd ngeen gunge ma seeti ba Cheikh Ibra. Moom soxna si ba mu demee siyaar ba Cheikh Ibra, daa moom ba Cheikh Ibra daa bég lool ci siyaar bi, ba yëkkati oto bi mu njëkk a am ak kayit yaak caabi yépp jox ko ko. Bu mu génnee bu ci bunt bi, mu wóolu ab mag jox ko ko, ne ko joxal ma ko Baay Cheikh Ibra, ne ko addiyee ki muy liggéeyal, moom miy liggéeyal borom taaw, moom moo ware addiyee, ñun nag moo ware oto, man mi dew ma fenn, ne ko jox naa ko ko addiyee ki muy liggéeyal. Yaan bi ñu delluwaatee ci kër gi, bi ñu agsee ñu ne leen aji màgg ji mi ngi leen di wóolu, ñu dem ci borom Tuubaa. Waaye danga xam ne bëgg gi mu bëgg soxna si rek ak wormaal gi mu wormaal soxna si, donte ñi mu àndal moom soxna Aysatu moo ci féete mag, ci moom lañu waroon a wax. Waaye moom aji màgg ji nee na daa wax ne soxna tuuti, daa wax soxna tuuti ne ko foo leen demoon, mu ne ko doonoo demoon siyaari ba Cheikh Ibra. Moom aji màgg ji ne leen lu tax tàggoowoo leen, ñu ne cel, mu ne bu leen ko defati, bu ëllëgee boo leen demati te tàggoowoo leen dinaa leen caw. Nga xam ne siñ daam saar ne soxna Aysatu defe ne ku tedd ki bu leen cawoon, soxna Aysatu ne ndeysaan ca sañ-sañam wax ne soxna tuuti lay waxal de, waaye waxuma. Daan ne moom ko tedd ki bu yëkkati woon ab yar jëm si man, asamaan ak suuf, asamaan dina fekk ci suuf si. Moo wax loolu yi nga xam ne day boroom sañ-sañ di boroom kàttan. Waaye nag disaan moom soxna Aysatu daa bëggoon loolu borom Tuubaa ba tax ak njabootam jiitu ko, ndax indi woon naa ko ci kitaab bi mu njëkkoon a indi ci bi muy gën a jamono. Waaye bi ginnaaw 2 heures du matin dañoo daam ñu ne ci buntu kër gi, ñoom Baye Alioune Diop xidma ñi nga xam ne moom soxna si dari na yoroloon ci kër gi. Ginnaaw 2 heures du matin dañoo ne ci buntu kër gi, foofa ay zeng moo fa ne. Booba Sëñ Afiya Mbàkke moo nga fa woon, yal na Yàlla yokk ay leeram barke xasida yi. Bokkoon na ci jotaay ba ñuy waxtaan ci mbaax aji maag ji, ku wax xisa boo noppee sa morom wax. Soxna Aysatu booba daa jugal boppam, daal di ñëw ba tiim leen, daal di yëngal kurus bi mu yoroon ci zeng yi, daal di ne ana lu ngeen def fii? Fekk soxna si booba nag maam ñëpp doon ko wormaaloon ba kenn sañ ta wax. Waaye soxna Sëñ Afiya Mbàkke bi nga xam ne ab mbokkam la woon di ab sëtam, daan ne ko Mbàkke de dañuy waxtaan ci mbaaxu ku tedd ki nga xam dañuy waxtaan ci mbaaxu borom Tuubaa.
Waxi sa boo noppee sa moroom wax. Moom bëgg gi bëgg borom Tuubaa ak wormaal gi mu wormaal borom Tuubaa tax na mu ne leen man kay loolu laa dégg moo tax ma ñëw, waaye kooku kenn du ko waxtaanee ci mbedd. Déggal rek, kooka kenn du ko waxtaanee ci mbedd. Nga xamante ni fonkim fonk borom Tuubaa rek moo waral loolu yi, wax ni kooki kenn du ko waxtaan ci mbedd, jug leen dugg ci biir. Nga xam ne waxtaan gi ñuy waxtaan ku tedd ki ci mbedd mi moo waral mu bàyyi ay yitteem ci waxtu wooyu jug ñëw ba fekk ci leen. Noonu nii la wormaale woon borom Tuubaa, kooka kenn du moom. Waaw, ndeysaan, barkeb xasida yi nooy duwaat baax. Day mel ni ñaari vocal yooyu di 41 ak 59 bi daa xaw a riir. Li ko waral mooy chargeur bi ñu ko doon chargé ak ni mu videe, looloo ko waral. Nu ngi koy tuwaat baax, xanaa ñu fas yéene awaat ci ñaari vocal yooyu boole ko. Ndeysaan, moom nag soxna si bëggim bëggoon aji màgg ji ak fonkim ko fonkoon tax na moom soxna si bu mësaana teglu bànd xasida ba bànd ba diggee day wax ni ginnaaw moom lii la wax sangam ba, ginnaaw wax na sangam ba lool yi bañ déglu ko ba noppi, muy suñu sang bii boobu aji màgg ji lay junj, suñu sang bii ginnaaw mooy suñu sang, nañu indil, nañu ma indil li ko Musaa Ka wax, daal ni indil ma sama taxaar boobu yi. Nga xam ni ki ko jox taxaar bi moom foofu lay toog ba nelaw, waaye guddi gi moom du nelaw. Waaye moom soxna si ni mu bëggee it borom Tuubaa ak ni mu ko fonkee rek ba tey tax waral na daan na joxe ay nit ay kurus, daan joxe 850 jërëjëf Sëriñ Tuubaa jarol ak Maam Cheikh Fall. Loolu yi doy na wérd. Biñ ko waxee Sëriñ Abdou Xaadir loolu la wax ni doy na wérd, wax ni ku bëgg a jege Yàlla looloo ci gën a gaaw. Moom Sëriñ Abdou Xaadir moo wax loolu yi. Daan na wax naan jug leen sant Sëriñ Tuubaa, jërëjëf Sëriñ Tuubaa jaral ak Maam Cheikh Fall, jërëjëf Sëriñ Tuubaa jaral ak Maam Cheikh Fall, ba ñu ñàkk tooy xepp mu ne leen ñëw leen noppalu. Loolu yi rek doy na tarbiyu. Daa wax nañ sant borom Tuubaa ngir xam lim ñu defal, kooka du kenn. Waaw, ndeysaan, barkeb xasida yi ñu indi rek ci digganteeg njaboot aji màgg ji ni mu meloon ak moom, ndax digganteeg waa kër Sëriñ Tuubaa ñëpp ko nangul, waaye nag moom ñëpp la nangul, ndax ñoom benn bët lañu am di ko xoolee, te gis nañ seen wéyjur fi mu teg soxna si, ñoom ñëpp ñu teg ko fa, ñëpp ko doon fekk Gaawaan demu ku tedd kee gën a siiw. Waaye sëñ Mourou Moustapha ba sëñ Mutala miri caat ñëpp dem nañ fa ba ndula fu mu saan nekk rek dañ ko fa daan fekk ji. Ndeysaan, sëñ Mutala daan na fa ñëw, mu naan ko gis naa laa gis sa taxawaayu baay, duggal foofu jàngal ma ñetti kaamil door a dem. Nga xam ni foofa la yend ba jàng ñetti kaamil yi. Waaye mooy koy xam ne rek moom njabootu aji mag gi dañ koo bëgg ba gëmeewuñ ko. Sëñ Basiiru da ko bëggoon lool, ndax am na bis soxna si bëgg a dem Gosaas, ndax sëñ Mor Jaw Paxa daa doonoon wëllëreem lool, da ko namu lool ne day dem Gosaas siyaare ko. Biñ demee nag sëñ dem nañ fa sëñ Basiiru ne ko dama bëgg a dem Gosaas te awma oto bu ma yóbbu, fekk sëñ Moustapha Basiiru moo nga fa booba 404 di door a am. Sëñ Moustapha Basiiru am 404, sëñ Basiiru woo ko mu ñëw ne ko àndal ak sa bàjjan yóbbu ko. Waaw, ndeysaan, moom sëñ Moustapha Basiiru bi mu àndee soxna si yóbbu ko ba Gosaas, ba mu agsee bañ tàmbalee gane, sëñ Moustapha daa daldi ëlbatikuwaat ñibbisi. Ab diir sëñ Basiiru dégg ko ne ko xanaa kooku du Moustapha? Ñu ne ko waaw. Mu ne wol leen ma ko. Bi mu ñëwee mu ne ko dangeen dem ba ñëw? Mu ne ko dem naa yóbbu soxna si. Mu ne ko dem naa yóbbu soxna si. Mu ne ko ana sa bàjjan? Mu ne ko maa Gosaas. Mu ne ko dellul, kenn du ànd ak doomi aji màgg ji li ñuy wax ay doom ci ku tedd ki di ko fa bàyyi, dellul ba aajo mat nga dellusiwaat.
Ni sëñ Moustapha Bassirou dafa taalaat oto bi, delluwaat ba Gosaas, xaar ba soxna si ay yitteem mat, mu doora ñibbisiwaat. Waaye sëñ Abdou Xaadir moom day ab cëram, day cëru soxna si, moom day ab cëram. Waaw, ndeysaan, moom nag sëñ Abdou Xaadir day ab cëram boo ko tedd ki seddee, ndax soxna Xadi Gànnaar di wéyjuru soxna Aysatu, Sëñ Mamadou Moxtaar moo topp ci moom, sëñ Mamadou Moxtaar, soxna Aminatu moo topp ci moom. Waaye sëñ Moxtaar moom da doon koo xam ne daa taaru lool, waaye ndurub aji màgg ji soxna si bëggoon ko lool, takk ko nag. Sëñ Moxtaar, sëñ Mouhamadou Moxtaar takkoon lool soxna si, Yàlla teel ko fi jëlee. Soxna si nag mënuta muñ loolu, mu diis ci moom. Aji màgg ji defal ko wet bu ne, waaye ku tedd gi xam na ni dem bi daka naqari. Mu ne waaye man aji màgg ji bëggul lu ma naqari. Bu mu xamee ni demu Mouhamadou Moxtaar metti na ma, ci saasa la ma fay, ci saasa la ma fay, daldi fàggu Abdou Xaadir indil ma, daldi ne Abdou Xaadir ak Mouhamadou Moxtaar benn xalima. Moo tax mu ne Abdou Xaadir yamalewu ma ak kenn, daal ne Abdou Xaadir ne man la ko aji màgg ji faye. Waaw, ndeysaan, ba sax ku daan jébbalu dala daan yabal ne la demal ci sëñ Abdou Xaadir. Ba sëñ Njuga Kebe, dana Yàlla yokk ay leeram, bi mu jëndee ay Mercedes Bawol Bawol yooyu doon ko séddale, lu ñu tuddee ay njaboot ci ku tedd ki, soxna yi doon ko séddale. Bi ñëwee ci soxna si daa wax ni ñaari oto lu ma koy doyee, am ko ne ko oto amu fi, mu ne ko Abdou Xaadir am na oto, te Abdou Xaadir lu mu am maa ko moom, dem leen ci soxna moom yi. Ndeysaan, nga xam ni bu daan dem sax daan siyaare ji ku tedd ki, oto sëñ Abdou Xaadir moo ko daan jël si, daan jaar ci diggante sëñ Ibrahima Mbàkke ak sëñ Saaliw, jaar noonu wàcc soxna si sooga ñëw sëñ Abdou Xaadir. Waaye am na bis boo xam ni oto bi mu génnee ci barabu ku tedd ki, dani borom oto bi, dani chauffeur bi: "Yóbbu ma kër Abdou Xaadir, ku tedd ki dama yóbbante ci moom." Bi ñu agsee ci ëtt bi, sëñ Abdou Xaadir daa génn, jàpp ne soxna si day gane si. Mu ne ko: "Déet, ku tedd ki moo ma yóbbante ci yow ne Jaara daana Jaara ci Abdou Xaadir, santal ma ko." Ne mu ne ko ne sant na la, gërëm na la, li mu bëggoon lépp yaa ngi ci. Sëñ Abdou Xaadir daan ne alhamdulilahi rabbil alamin. Booba sëñ Abdou Xaadir daa daanu ndax lu mu gis ci kër gi, ne xanaa soxna si dina ko soxla. Ñu ne ko waaw, mu ne jël leen yóbbu ko àddiyee. Tedd ki daa mujj, soxna Aysa daa mujj naan Abdou Xaadir daa daanu jël Bàmba. Waaye bisit defee na noonu, bi mu génnee ci barabu tedd ki ba tolloo buntu bi, buntu Sëñ Saaliw, daal ne chauffeur bi: "Taxawal, nañu ma wol Saaliw Mbàkke sama taalibe." Booba sëñ Aliou Diop Xidma moom la yabaloon. Waaye ndeysaan, Sëñ Saaliw daa bëgg ci kàddu googi ba laaj na ko sëñ Aliou Diop Xidma 16 yoon, daa di jël kaalaam di fomp, di tuuri xewal, daan ne alhamdulilah, ndax moom dañoo xamoon soxna si, moom dañoo xamoon soxna si wér-wér.
Waaye nag moom Sëñ Saaliw kàddu googu da ko bëggoon ba fépp fu mu tasee Sëñ Abdou Xidma daan na ko laaj kàddu googu yi. Nga xam ne ci barkeb soxna si rek tax na may na ko ab bërëb moom Sëñ Saaliw. Ndax waaw ndeysaan yoonu njurul boobu yi moom Sëñ Saaliw amoon na fa kër goo xam ne daa xemme mu lool. Sëñ Saaliw ne ñëpp laaj nañ ma ko, waaye kenn doy ma ci sama kenn doy ma ci ku dul sama bopp. Sàllaaw jox naa la ko addiye, tuddee la ko jàkkay Soxna Astou Gawane. Nga xam ni barkeb kàddu góor gi rek, ndax fu ko Sëñ Saaliw gisee da ko laaj. Te saa bu ko waxee rek nam ko waxoon ci njëlbeen ba ni muy ba mu ko waxee ni mu doon tuuree xewal noonu la koy defee. Xam ne ñoom ñëpp doonoo xamoon soxna si, waaye kooka day borom barke. Waaw ndeysaan nuyu tuwaat baax. Waaye ku toll ni Sëñ Abdou Xaadir ku koy daajloo ab mbaar mu yendu fa, kooka bàyyi na la xel. Bi Sëñ Abdou Xaadir ñëw na fa ab yor yor di ko nuyu, bim nuyoo mu ne ko: Abdou Xaadir, xanaa xamoo ni sama kër gi amul matt, benn matt amu fi. Mu ne ko: Mbàkke léegi. Daal di moom Sëñ Abdou Xaadir daal di dem yoonu Kolobaan bi, fa la jëndee camion matt, jëlanteeg moom ba ci kër gi. Bi mu ñëwee ne ko: soxna si, taxañi naa ba ñëw. Soxna si bég loolu, muy matt yu mag, ñi mën a xar matt ne fa di xar matt. Waaw ndeysaan Sëñ Abdou Xaadir nag bi mu taxañee matt yi ba ñëw, soxna si bég loolu, muy matt yu mag, ñi mën a xar matt ne fa di xar. Mu ne: matt Abdou Xaadir mi ku ci xar suñu boroom dina la jéggal. Ku ne di xar. Nga xam ni bi sëñ Abdou Ahad ñëw na fa di siyaasi soxna si, dégg ñuy nettali loolu yi, sëñ Abdou Laat laaj semmiñ am gaa yu koy daw di ko dogaale ngir kii ko, ngir xar ko. Mu ne leen: waa ji, bàyyi leen ma, li ma ci dikk mënoo leen mu ko, bàyyi leen ma ma xar. Nga xam ni moom soxna si ñëpp ko bëggoon lool te fonk ko nag. Waaw ndeysaan te di boroom sañ-sañ lool. Ñu fas yéene wàccee foofu kàddu yi ba altine bii di ñëw, bu ko defee ñu wéyal, ndax maanaam diggante ak njabootu ku tedd gi day mel ni des na yuñ ci war a indi, waaye waxtu wi day mel ni wees na bu yàgg booba tey ñu ne ci. Ñu fas yéene wéyal rek, ñu fas yéene wàccee foofu rek ba altine bii di ñëw, bu ko defee ñu wéyal ci digganteem Sëñ Abdou Ahad ak baatinam ak sañ-sañam, ñu noppee diggante kafeem waaye digganteem ak xasida yi. Ku tedd kee di ab sang moo gën ku ne, moo doy sa góor ak jigéen ak gone. Ku koy sikk nekkul suuf ak ci kaw, melam fesani jant moo fi ne, moo leeral kaw suuf fa bépp gox. Jëfam dem na kaw, aw turam dem na fu ne, ba max na ay njariñ ngëneel ba képp nit koo gis mu feesal am lu ne. Bu soyaloo ko woon ba sàggan ba mel ni man, mu fokka tekk ca kaw may ko sag bu ne. Barke borom taay mu morom borom tekk lëg ki dimbali jaam ñi feek fee ne ak fañ jëm, nga xam ne fu dara ne moo ko fa def, nga xam ne du maas ak ña teew ak ñëwee, ndax ña teew ak ñëwee ñëpp semmal na leen. Barke maam Cheikh Fall. Ndeysaan noo ngi jaaraat baax a baax waa ëttu waxtaani ki moom ndaam rabal wara, di jiital ci jaar bi jëwriñ Sëriñ Saliou Fall, di jël mbooleem siyaar mbokk reer yëpp di ko teg ci loxoom, di jaare suñu mbokki soxna yëpp ci njiitalu soxna Maam Boussa Fall, di jaare baax seen jëwriñ suñu Mbàkke Jeng ñu fekk ci bunt bi ak jëwriñ sëñ Mamoor nekkoon ci bunt bi. Kàddu yi am na solo lool. Ndeysaan xam naa ñu fas yéene tàbbi rek ci li nga xam ne waaw ndeysaan di tuwaat baax rek, ñu fas yéene tàbbi ci liggéey bi di ngoonu altine bu jot ci ëtt Soxna Jaara, ñuy waxtaane ñoo tudde ay leer ci ku tedd ki. Ñu nekkoon ci Soxna As Gaawaan ci fan yi ci ginnaaw, daanaka indi woon nañ ci ni mu gane ci jamono, indi ay jikkoom, indi digganteem ak borom Tuubaa, waaye indi diggante ak njabootu borom Tuubaa. Tey ñu war a nekk ci digganteem ak xasida yi ak digganteem ak kafe, waaye mel ne na xam naa ne ñoom ñaar duñ ci xaw xaj. Kon tey jii moo war a nekk bis buñ ko waroon tëj, waaye ñoo ngi koy tubal borom, ñoo ngi tubal mbokki taalibe wér ci joxe gi ñu joxe ne tey jii lañ koy tëj. Xam naa dina demaat ba altine bii di ñëw, ndax tey jii nii dañoo bëgg a Tënk ko rek diggante soxna si ak xasida yi bu biir ñaar bu soobee borom taa, bu ko defee ñu door cee boole soxna si ak Café Touba, ndax xam naa ñoom ñaar buñ ko boole do maam waxtu wi du ko mate. Nañ koy tubaat baax a baax. Waaw, ndeysaan, barkeb xasida yi. Waaw, moom soxna si Gaawaan mi nga xam ne mooy jàngatu bépp xasida rek, képp ku jàngati rek mooy soxna si, mooy seen ndey, ndax moo ko waxal boppam. Waaye mooy ki nga xam ne moo taxañ loo Sëñ Abdou Xaadir, xarloo mat Sëñ Abdou Ahad, kooku kenn du moom. Kooko bëgg borom Tuubaa tax na ak njabootam gépp jiitu ko, bëgg borom Tuubaa tax na ak njabootam gépp jiitu ko. Waaye kooku nag mooy ki tedd ki liggéeyloo ci xasida yi, ndax bis soxna si ne ku tedd ki moo ko wóolu ca njaareem, ne ko Aïcha, daan ne ko sama liggéey xasida yi dénk naa la ko, dajaleen njaboot ji nga tàggat leen ci, ngeen di ko jàng, waaye ngeen di ci ñaanal seen maam soxna Buso, ndax bëgguma fee mu tëdd ca barsàq mu wax naan sama Faati Mbàkke bu ma desoon ginnaaw. Ndax xam ngeen maam, xam nga ni soxna maam Jaara benn doom bu jigéen la amoon, muy soxna Faati Mbàkke. Bi ñuy nekk Xuru Mbàkke, soxna si dafa xëyee Xuru Mbàkke, ndax booba Xuru Mbàkke amul woon ab teen. Dëkk buñ naan Caaxo, 2 kilomètre la ci ginnaaw Xuru Mbàkke la teen ba nekkoon. Xisa yu bari ngeen dégg foofu la, foofu maam foofu la amee, wala fa tàbbi ci teen beeg yëpp rek daanaka foofu la amee. Waaye du Poroxaan. Soxna si xëy bis jël ab paanam di rooti, soxna Faati Mbàkke topp ci ginnaawam. Am nañu ko gis ci kër gi, waaye dañoo jàpp ni soxna Jaara moo ci jublu. Bi soxna si ñibbisee ba indi ndox mi ba noppi, daal di laaj soxna Faati, ñu ne ko bi ngay génn topp na la, ñoo yaakaar ne sax yaa ko ci jublu. Ñu ne ah, kon de dem na, kon de dem na. Yaa takk fas yi di wër ba fi ñuy waxee rek, foofee lañ mujjee gis soxna Faati. Waaye ndax boobu nag naar yi bu ñu yor seen bu ñuy dox di jaay seen xorom yi, di yéeg seen giléem yi, bu ñu gisee gone dañ koy yóbbaale gànnaar. Soxna si ni mu bëggee Yàlla ak ni mu bëggee Maam Mor Anta Sali ak ni mu dogee ci liggéeyal ko, xam na ni moos, xam nga ni moos bu amee doom jigéen dina am ca moom yaakaar, ndax ki koy gën a mën a jàppale ci liggéey boobu ab jigéen lay doon. Yàlla teel koo jël, teel a jël doomam jooji yi, teel a jël doomam ju jigéen ji, mu diis ci moom lool. Doom ju soxna Faati Mbàkke moom mi nag la ku tedd ki naan fee mu nekk ca barsàk bum jàmbat mukk naan suma soxna Faati desoon ginnaaw. Yéen samay doomi jigéen, li may wax ni ku tedd ki moo koy wax soxna Gaawaan, dana ko yéen sama doomi jigéen yi taxaw leen ko ba xelam du dem ci Faati Mbàkke. Daldi ne doom ju ne boroom daay wax de, daldi wax ni doom ju ne am na àq ju dox ci diggante waajuram, te man Rasulaay dafa lekk sama xol ba talatuma soxna si, mënuma jëf dara jëm ci moom. Yéen nag wuutu leen ma ci, yéen wuutu leen ma ci liggéey bi. Waaye liggéey boobu soxnaas Gaawaan moo doon taxaw liggéey boobu di liggéey xasida yi. Bi mu koy nettali sëñ Aliou Diop ak sëñ Adama ñëw waxaan ak kan booba, daf leen ni li tax ma leen koy nettali, dama xool seen biir ak seen biti, seen passif doy ma, seen passif doy ma, te liggéey bi kenn dama cee doy, sama bopp dong ma ci doy. Ndax ba ma ko ku tedd ki di sant, ma di ko ànd ak sama raq yu baax yooyu, sama ndayu ndaw yi, sama ndayu ndaw yi. Booba wayjur sëñ Saaliw ci la bokkoon ak wayjuru sëñ Abdul Ahad, ak daanaka ñu bari ca liggéey boobu lan bokkoon. Mu ne ba ma gisul kenn, mu ne ba ma gisul kenn ñi ci des ak mag jàpp leen, ñi ñu del ci seen borom, dama wét ci sama kër gi di ko liggéeyal ku tedd ki ci sama kër gi. Daan na yéen nag doy ngeen ma ci wéttal, yéen nag def naa la ngeen doon sama wéttal. Daanaka liggéey boobu nag mooy ngoonu alxames ju ne jàng juróom-ñaari mooy bu ngoonu alxames, maanaam jeudi, ñoo ngi tuub ci kàddu gi nasaraan gi, Alxames ju ne jàng juróom-ñaari mooy ba addiyal ko soxna Jaara. Yoor yooru altine ju ne, maanaam lundi, nooy tub ci kàddu gi, juróom-ñetti sindiin yi yoor yooru altine ju ne addiyal ko soxna Jaara. Loolu yi moo nekkoon liggéey bi nga xamante ni moom ku tedd ki moo ko dénkoon soxna As Gaawaan. Soxna As Gaawaan doon ko doxal ba gisatul ñam koy doxal ci saayir, mu dénk ko sëñ Aliou Diop Xidma mi bokk ëxlu xasida ak sëñ Adama Ñam Waqaan ak kan. Te liggéey boobu nag mooy dox ba tey jii. Liggéey boobu mu ku tedd ki dénkoon soxna As Gaawaan mooy dox ba tey jii, moo waral bis xasida yi, moo waral màggalu xasida yi. Liggéey boobu mooy dox di dox ba tegu ci loxo sëñ Amsatu Mbàkke. Ndeysaan, noo ngi koy doolee ñaanal mu yàgg fi lool, barkeb xasida yi. Waaw, ndeysaan, barkeb xasida yi. Moom nag soxna As Gaawaan daa li mës a bëgg leen la rek muy liggéey ko tedd kii di dox bañ a laal suuf, noonu ko sëñ Muntaxa di waxee. Ndax am na liggéey bu mu liggéeyloo woon sëñ Aliou Diop Xidma ak sëñ Adama Ñang Wakkaan ak kan, ñeen dama bëgg a liggéeyal ku tedd ki, teg ko seen loxo ngeen saytul ma ko. Muy dama bëgg a liggéeyal ku tedd ki ci as sindiini lim boo xam ni kenn mës ko koo defal, maa ko njëkk a defal. Ne daa bëgg ngeen jàngal ku tedd ki ci as sindiini 20,005 ci as sindiini. Dañ nag ni ma ko bëggee mooy dangeen dem njaareem. Boo leen demee njaareem ci biir kër gu mag ca xay ga, néeg boobu ku tedd ki wàccee ab liggéey, am na palanteer bu ndaw bu fa ne. Palanteer soos yi su ngeen ko ubbee ba dugal seen loxo ci biir sa suuf sa, ngeen gas tuuti. Boo leen gasee di ngeen gis aw xeer, daal ni xeer woowi si la ku tedd ki njegenaayu woon keroog bi muy wàcc ab liggéey. Li may wax ni soxna As Gaawaan moo koy nettali sëñ Aliou Diop Xidma ak soxna ak sëñ Adama Ñang Wakkaan ak kan mooy nettali. Daal di ne su ngeen jotee xeer boobu ngeen tibb ci lu ko wër, fekk daf ne ngeen jënd mètre malikaan, su ngeen demee ëmb sa suuf sa. Daa ne dinaa leen boole kayar barab ba. Daa ndeysaan daa di wax ni ku ñuy wax sëñ Aliou Diop si sëñ ñuy tub ci kàddu sëñ Abdou Diop, ne leen soo leen demee ngeen laaj ko, ne leen Abdou Diop daa moom soxna si daa ne Abdou Diop du nit, mooy ki gàdde barab ba. Daan ne Abdou Diop du nit, jinne la. Fi mu ne bu ko neexee boo leen fi mu ne bu neexee bu leen séenee te buggul ngeen gis ko doo leen ko gis, waaye bu leen séenee dina xam ni maa leen yabal. Waaye bu dul woon loolu fi mu ne nit dana fa ñëw nga séen ko mu séen la, boo xefee rek doo gis. Nga xam ni loolu yi maam lu kéemaane la. Soxna si wax, soxna bi mu waxee ñoom sëñ Aliou Diop, waaw loolu yi soxna see ko wax. Ñoom sëñ Aliou Diop nag biñ demee wax ko moo leen ubbil barab ba. Booba ñoom ñu dugal seen loxo, sëñ Aliou Diop la ak sëñ Adama Ñang Wakkaan ak kan, biñ dugalee seen loxo tibb ci suuf soosee ëmb ko, mu ne leen boo leen noppee ngeen ut mouchoir tissu, mouchoir yooyu ñiy jaay ci boutique yi, maanaam tissu la, ngeen jënd 20 mouchoir ak juróom-ñett, maanaam limu 28, nooy tub ci kàddu gi nasaraan si, ngeen séddale ko ci suuf si, maanaam ngeen séddale ko ci 28 mouchoir yi. Su ngeen noppee ngeen seet murit, maanaam murit yu sell, murit yu set, murit boo xam ne sell na te pasteefu te am ak dogu, ngeen jox ko ko. Murit boobu it buñ ko joxee moom it mu wéet jàng 1000 sindiin yi. Moom soxna si gaan mooy wax de, daal ni bu ngeen noppee ngeen dajaleel ma mouchoir yëpp, ëmbal ma ko ci morso bi. Boobi bu ngeen ko ëmbee woon ngeen indil ma ko njaareem. Yaa nga xam ne ñoom sëñ Aliou Diop Xidma ak sëñ Adama Ñang biñ noppee ci liggéey boobu daa koy yóbbu ci soxna si. Ndeysaan moom nag soxna si da ko yëkkatil boppam liggéey bi, bi mu ñëwee da ko yëkkatil boppam ci ñaari loxoom, yëkkati ko bu mu tim boppam moom soxna si. Ndeysaan nga xam ni bu doon ab mbër day mel ni kuy bàqu. Daldi ne Lii maa ko njëkk a liggéeyal ku tedd ki ci kaw ndeysaan, daane ci kaw su nekk. Waaw ndeysaan, nuyu tuwaat ba moom soxna si daa wax ne maa ko njëkk a liggéeyal ku tedd ki, daal ne leen néeg leen ma ma dem yóbbul ko te dellusi. Daal di yónnee kër Sëñ Abdou Xaadir oto. Bi oto ba ñëwee, maam bi ñu indee oto ba, mu yóbbu ko, mu yóbbul ko boppam moom soxna si, dem ba ci barabu ku tedd ki sotti ko fa. Bi mu ñëwee daal ne seen liggéey bii yóbbul naa leen ko boroom. Daal ne xam ngeen lu leen boroom fàggul. Ñoom sëñ Aliou Diop ak sëñ Adama ña ne ko Mbàkke de, Mbàkke de yow rek lañu xam. Soxna si Gaawaan ne leen li ñëpp bëgg te jafe muy taalibe gu tedd ki nangu, taalibe bu ku tedd ki nangu, ma ab taalibe bu ku tedd ki nangu ba noppi señe ko ba dara dootu ko yàq. Loolu ngeen jële ci seen liggéey bii nga xam ne ndeysaan soxna si daa bégoon lool. Waaw ndeysaan, nooyu tuwaat baax rek barkeb xasida yi. Moom soxna si Gaawaan nag amoon na ak néeg bu mu tuddee woon Touba. Bu ñu néeg boobu bu ñu mësaan a toog ci mbaar bi day wax ni dem leen ginnaaw, dem leen toog ci néeg boobu, ginnaaw am ngeen jotu toog, dem leen jàng alxuraan wala ngeen jàng xasida. Nga xam ni néeg boobu bi toog fa rek ak jaamu yàlla la, ndax néeg sama mag ju baax jàll Sëñ Fàllu. Néeg boobu Sëñ Moodu Buso Jeng moo ko indiloon ku tedd ki, moo ko indiloon Soxna Gaawaan. Li waral mu indi ko booba nawet bi dafa dugg, bi nit ñi jaaxle te tawut, ñëpp jaaxle. Sëñ Moodu Buso Jeng xëy ñëw fa ne ko Mbàkke daal ñëpp ngi jàmbat ak ndox, ñëpp a ngi jàmbat ak a jaaxle, am ndox daal lañ bëgg bu gaaw te barkeel, te mën nga ci dara. Sëñ Moodu Buso ne ko yaakaar na yaakaar. Soxna Gaawaan ne ko Moodu Buso yaakaar nga ne mën nañ ci dara? Sëñ Moodu Buso ne ko waaw, yow de lañ ci yaakaar. Mu ne xanaa gisoo sama néeg bi ni mu mel, seen néeg bi bari ay seen seen, fu ne ndox mën faa aw, fu ne ndox mën faa jaar, si taw di tooyee sama xasida yi. Moo xool foofu rek ni mu fonkee xasida yi moom soxna si Gaawaan. Waaye ndeysaan dan ni ndox yi di tooyee sama xasida yi, loolu de bu ngeen ko yaakaaree du am, loolu yi bu ngeen ko yaakaaree du am. Bu ma amul am néeg bu baax du taw, bu ma amul ak néeg bu baax du taw. Nga xam ne sëñ Moodu Buso Jeng ne ko léegi duma xaar suba, daal di dem Ndindi jël néeg sëñ Fàllu ba yenn ko indi ko. Mu ko indee soxna si Gaawaan keroog la bët sebbi, àdduna sépp tooy ba nga xam ni maanaam da lépp a barkeel, lépp a barkeel, ndax ku ne la nga yaakaar am nga ci lu kawe sa njort, lépp barke soxna si Gaawaan la. Waaw ndeysaan, barke xasida yi nuyu tuwaat baax. Ay képp koo xam ne rek bu ñëwee bi si xasida ngay wuti paas mbaa nga waax jëm kër sëñ ba, xamal ne waa kër soxna si Gaawaan nga bokk, ndax liggéey xasida yi ku tedd ki ci loxoom la ko teg, moo tax mu nekk ndey jàngate bépp xasida. Ndax gis ngeen ni liggéey boobu mooy dox comme ni ma waxoon ci njëlbeen ba, mooy dox ba tegu ci loxo Sëñ Amsatu Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool ci wér. Ñaani Sëñ Cheikh Mbàkke mooy mu yàgg fi lool ci wér. Barkeem xasida yi moo indi màggalu xasida yi, moo indi kuréelu xasida yi. Ndeysaan nga xam ne journée xasida yi lépp rek maam liggéey boobu yi, waaye fépp xasida yi àgg rek ndeysaan soxna si moom dana fa àgg sooy borom Tuubaa. Bi soxna si am na ci kër gi am na kum yónni woon biñ demee kër sëñ Aminta Amar. Bi mu demee wax la ko soxna si yónni woon sëñ Aminta Amar, sëñ Aminta Amar, soxna Aminta Amar ñu ngi tuub ci kàddu bi, soxna Aminta Amar ne ko nonga liggéey, toogal fii ma dem lijjanti ko te ñëw. Fa mu toog rek moom ndongo liggéey daa daal di ubbi dool xasidaam di durus. Bi sëñ Aminta dellusee fekk ko muy durus, mu ne ko waaw lii de duma bett ci taalibe Soxna As Gaawaan. Ndeysaan daan ne moom taalibe Soxna As Gaawaan de foo ko fekk day bëgg xasida, kon képp ku bëgg xasida rek xamal ni Soxna As Gaawaan nga bokk. Ndax loolu yi soxna Aminta Amar moo ko wax ndongo liggéey ne ko foo fekk taalibe Soxna As Gaawaan rek day bëgg xasida. Kon mën nañ koo xamee noonu ne ko ndongo liggéey, mu ne ko Amar, mu ne ko ba ñu nekk njaareem ku tedd ki bu musaan bind ab xasida Xasida gi bu noppee, balañ kaa yóbbu ci sëñ Masamba mu koy sotti, moom soxna Astou Gawane da koy jàng, moom soxna Astou Gawane da koy jàng ba mokkal ko, ñu door ko yóbbu sëñ Masamba mu sotti ko. Moom sëñ Aminta Amara wax ne daan ne nangu liggéey ne ko ca laa xamee woon ni ku ànd ak soxna si danga bëgg xasida, moo tax ni nga mel bettuma, ndeysaan, ni nga mel bettuma. Moom soxna si daa bëggoon xasida lool. Waaw, ndeysaan, barkeb xasida yi nuñu tuwaat baax. Waaye soxna si nag bëggoon xasida lool, ndax wax nañ ni buñ ko bëggaan am fuñ ko jaar ci jàng maam ci xasida nga daan jaar. Ndax wax nañ ni biñ bëggee indi courant, buñ ko bëggee indi ci daara ji maam ci kër gi, soxna si wax nañ daa maam daa bañoon lu yàgg, waaye buñ ko nee ñii di jàng xasida ci lañ leen jiital ngir ñu mën di jàng, nga xam ne daa di nangu. Nga xam ne daal moom daa bëggoon xasida lool, waaye bëgg ñu koy jàng ba tax mu féete woo doon day jàngal xasida yëpp. Noonu tubaat baax, xam naa ne daal mel na ni